Ñu gis ci yoon bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Quran wàcc ci moom, mooy surat al Fath, mooy la victoire, inna fataxna laka fatxan mubina. Yàlla subhanahu wa taala wàcc ci moom ci yoon bi yenn aay yi wala surat bi. Mu woo Omar, mu ne ko wàcc nan ci man ay aay yu nga xam ne yu nga xam ne duma leen ñoo ma gënal lépp lu nekk ci kaw suuf. Ba pare mu jàng ko ci Omar bin Xattaab, ndax yëpp mu ngeen gisee ni mu ngi wax histoire lu xewoon Xudaybiya. Omar kontaan, ndax xam na ni lii Yàlla dafa leen bëgg wax ni fii ni victoire jullit ñi, ndax ñoom duñu gis baatan bi rey am na lu nga xam ne yenent bi rek moo ko mën a comprendre, ndax day am wàcc, day wax waxi day wàcc ci moom, ñeneen ñi ki waaxar la mën na ko comprendre. Benn ci jullit ñi, kenn ci wala kenn ci jullit ñi wax lii du victoire, ndax tere nañu dugg Makka ba pare rend nañ seeni sacrifice ci fu nga xam ne du foofu lu nga ko waroon rendi, ndax ni xam ngeen ci Makka dafa am ay bërëb foofu lu nuy rendi. Ba pare mu ni yenent bi sax dafa dem di def benn pacte ak ido ak yéeféer yi ci lu demee ci wàllu delloo leen benn jullit, wala yéeféer yi kenn ci ñoom bu duggee, kenn ci jullit bu demee ci ñoom na nga ko jàpp. Kon lii moom gisul ci victoire. Bu nu demee ba jottali yenent bi sallallahu alayhi wasallam kàddu yi, moom yenent bi merul, wante dafa tontu ak xikma, ndax Yàlla subhanahu wa taala daf ko jàngal nan la war a tontu, xusuusan saxaaba yi ko nag nga xam ne ni du nekk ci période imtila. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni yii ay baat yu dëng la. Mu ni au contraire kii victoire bu mag la, ndax ñu ko jàppee défaite ni victoire bu mag la. Mu ni ndax pacte bu ni signé 10 ans yi, mu ni jàmm 10 ans, pacte bu nga xam ne signé nañ ko ngir 10 ans xeex du am, ci jàmm rek li ñuy dund, agression du am. Mu ni foofu mooy victoire bi. Mu ni ndax ci 10 ans yi daanu ci mën a propager islam, daanu mën a woo ñëpp ci diine l'islam, ngir ñëpp mën a xam sunu islam bi lan moo ci nekk ak sagesse bu ci nekk. Ba pare ni lii tamit ni nekk période sécurité, ndax yàgg nañ ci xeex. Mu ni kon lii victoire la pour yéen jullit ñi. Ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen, rappel leen, ndax mu ni ndax da ngeen fàtte xeex Uhud? Mu ne xeex Uhud ñu gën a bare ci ñoom duñu doon daw, xusuusan ñu nekkoon ci montagne bi, ndax ngir sauver seen bakkan. Mu ni kon xeex boobu ñun yëpp xam ngeen résultat am. Ba pare mu ni leen bu ngeen rappelé tamit ni Xandaq tamit ni def nañ ay bis ci sonn ak xiif. Kon yeneen di leen rappelé ay xeex yu bare yu nga xam ne même fekkee julli am nañ ci victoire, mais sonn nañ ci. Mu ni fii nag mooy am ngeen victoire te tuuru leen deret, te keneen tuurul deret. Kon ndax saxaaba yi gëmoon nañ waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lu mu bëgg a wax tamit ni ñëpp daawoon nañ ko comprendre. Lan moo doon objectif Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Moo doon ko mu effacer doute bu nga xam ne mooy chèque bu nga xam ne saxaaba yi yenn yi am nañ ko, defe ni lii defet la, alors que ni lii du defet ci jullit ñi. Kon lii moo tax jullit ñi jël nañ seen bagage, dellu nañ Médine, te ñu commencé di gis résultat pacte bu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam signé na ko, ndax def nañ 10 ans ñëpp amatul xeex, amatul insécurité, ku nekk mun na voyager, mun nañ jënd, mun nañ voyager. Kon ñu gis ni lii nekkoon na kon rek pacte bi jàmm la. Ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yónni ay délégation ci saxaaba yi, di dem ci yenn village yi, dëkk arab yu bare, ngir woo leen ci l'islam. Kon bokkoon na tamit benn point important bu nga xam ne mën nañ ko rappeler, lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def négociation bi, ndax xamul woon ni am à la Mecque ni amoon na jullit ñu bare ñu duggoon islam, Wante nëbb seen gëm Yàlla bala waa Quraysh di ko yëg. Te bu def yonent bu xeexoon ak waa Quraysh, peut-être loolu mënoon na yàqal ñu bare ci jullit ñu nekkoon Quraysh. Kon ñu gis ni fii victoire la woon ci jullit ñi, ndax nekk na occasion jullit ñi mun a organiser, mun a structurer, ba pare mun a jàngaat seen diine, ba pare mën ko dem dem ci yeneen bërëb ngir tasaaral diine Yàlla subhanahu wa taala. Lii tamit nekkoon na occasion ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mun a préparer, xusutan xam ngeen ni amoon na ay pacte yu amoon diggante juif yi, mais pacte ak yenn Quraysh yi wala yenn tribu arab yi ak Quraysh. Kon pacte bu nga xam ne Quraysh def na ko ak Yonent bi, loolu tamit day jouer ci yeneen relation yu amoon donte ni ci di tribu juif yi wala tribu arab yi. Kon lii nekkoon occasion pour jullit ngir mun a def daawa ci en sécurité. Balaa li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënul woon yónni ay délégation ci tribu arab yi, ndax tribu arab yi duñu ragaloon Quraysh. Mais depuis bu ñu établir pacte bi, mun na léegi yónni ku ko neex ci tribu yi ngir dem jottali waxu Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñu gis ni tamit ni pacte bi ndeke amoon na fayda bu mag, amoon na ndax intérêt bu mag, ndax yombal na daawa. Benn ñoo ngi wax en terme de chiffre sax ni pacte 10 ans de paix yi nga xam ni 2 at rek ñoo ci dem. Ñu remarque ni jullit ñi 2 ans après pacte bi, ni jullit ñi seen nombre dafa yokk, presque egg nañ plus de 10 000 hommes ñu nga xam ne, alors que ci avant seen armée mu ngi woon compter 1400. Ñu remarque ni armée jullit yi yokk na ba egg plus de 10 000 hommes. Kon lii day wane ni wax dëgg Yàlla ni islam mu ngi progressé ak seen daawa tamit mu ngi progressé, te nit ñi ñoo ngi dugg ci islam. Loolu moo tax benn borom xam-xam bu tudd Az-Zuhri, benn historien jullit la, ci ancien yi la bokk, mu ni musul gis victoire bu mel ni victoire Hudaybiya, ndax victoire bu mag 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 la, ndax victoire bu nga xam ñoo ngi ko amee ci signé pacte bu nga xam ne nit ñi kenn du ci ragal keneen ki, kenn du ci ragal keneen ki, nit ñi daana mën a dajante, daana mën a waxtaane. Mu ni de telle sorte que ni mun nga wax nit ki jël sa temps, employer sa raison ba mu dugg ci l'islam. Te lii pacte Hudaybiya moo doon sabab boo tax na jullit ñi seen nombre dafa yokk. Ndax yéen ñëpp xam ngeen ni objectif islam nekkul objectif xeex, nekkul objectif utiliser force, nekkul objectif am islam du imposer doole, déedéet. Objectif am mooy ku ñu am temps ngir waxtaan ak ni ba pare argumenté. Te lii moo doon chance bu nga xam ne Yonent bi amoon na ko ci sulh Hudaybiya. Kon après accord bi donc moo taxoon ni sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawoon na di bind ay bataaxel di ko yónni ci yeneen état, donte ni ñu nekkoon ci Perse wala ñu nekkoon ci état romain yi ak yeneen bërëb sore yu sore woon Makka. Yonent bi amoon occasion yónni leen, woo leen ci l'islam. Kon loolu moo tax yónni na tamit ku mel ni empereur perse yi, te kooku xam ngeen lu mu defoon, lu mu maltraité woon émissaire yi nga xam ñeent yoon na ko. Yooyu tamit mën na ko gisaat ci yeneen téere. Kon ñu gis ni islam commencé di génn ci bërëb, au lieu que muy doon seulement diinu arab yi, wante islam propagé ba génn espace bi, dem ba côté perse yooyu ak côté byzantin, dem ba Rome. Kon mu nekk diine bu nga xam ne bu nekk ci rab diinul alamin, donc nekkatul diine benn bërëb rek wala diinu arab yi, wante diine bi dem ba tasaaru ci yeneen bërëb yi nga xam ne yu sore Makka, sore Medine. Kon ñu gis ni accord bi nekkoon na benn mbir bu may bu rëy. Ba pare tamit ni nekkoon na occasion ñëpp ñu doon def ay expédition, ñu doon def jaay comme caravane yi, mënoon nañ léegi voyager librement, di dem di jaay ji, donte ne ci en Syrie wala en Yémen, ci Yémen.
Mun nañ wax ni beneen tournant ci Xudaybiya mooy que ni amoon na ci benn jullit bu tudd Abu Bishr wala Aba Bishr. Ñu gënoon ko xamoon ci xam ci Utba ibn Usayd, kenn la ci tribu bu tudd benn Saqif. Kooku dafa dugg ci lislaam, mu déclaré tamit islaamam, muy nëbbatu bu egg Médine. Mu ngi jóge Quraysh, nëbbatu bu egg Médine, ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ni moom dugg na lislaam. Te ngeen rappelé histoire Abu Jandal, nga xam ne Amr bin Suhayl papam la bañ signé pacte bi ngir Abu Jandal laa budd mu dellu Makka. Yóbbu nañ ko Utba wala Abu Bishr, moom tamit Yàlla dogal mu dugg lislaam, daw Makka ñëw Médine. Bu mu ñëwee Médine, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko: ah, ñun dafa am pacte bu nga xam ne signé nañ ko ak Makka, donc munoo fi des. Waa Makka ñoom tamit ñu envoyé nañ benn message, ba pare envoyé benn émissaire ngir ñëw récupérer Abu Bishr wala Aba Bishr. Lettre bi, Yonent bi bu mu ko jàngee, lan la wax Aba Bishr? Mënu ko mën, mënu ma la garder ndax dafa am lu ma signé ak ñoom, wante demel, Yàlla dana la defal jàmm, dana la def, Yàlla dana la may ndam. Noonu muy loolu moo tax Abu Bishr dem ànd ak ñooñ. Protesté na sax, wax na ni: yow Yonent bi, ma daw ñëw ba fi nga may bàyyi ci loxo yéeféer yi, te man maa ngi ci yoonu dëgg. Wante Yonent mu ko: demal rek, Yàlla dana la defaral jàmm. Moo tax saxaabi bi Abu Bishr dem ànd ak ñoom. Ñoo ngi nettali ñoom ñett ñaari nit lu nu woon. Ñoo ngi nettali ni Aba Bishr ànd ak ñoom ba ci benn bërëb. Aba Bishr ànd na ak ñaari nit ñi. Voyage bi dafa gudd, presque def nañ 500 kilomètres entre Médine ak Mecque. Aba Bishr lan la def? Dafa jéem a gagner seen confiance ñoom ñaar yi, ba def leen ay xarit, muy toog ak ñoom, di lekk ak ñoom, di fowandoo ak ñoom. Am benn bis benn waaye ci ñaari nit ñi, kenn ci ñoom di tàgg boppam, maanaam ni mu naan sama épée bi, génni épée, mu naan sama épée bi mooy que ni benn bis dana ñëw naa ci rendi jullit ñu bare ñu bokk ci Aws ak Xazraj, maanaam ni waa fii Aws ak Xazraj ñaari tribu yu nekkoon Médine, kon nekk nu ay Quraysh. Kon moom loolu moo doon problème moom kii moo doon ko lan mooy silaam moom bi daf ko épée am daf ci bugg rey ay waa Aws ak Xazraj. Léegi nag Aba Bishr nekkoon ci wetam, gis na ko, génni na épée bi. Aba Bishr wax ko: ndax sa silaam bi maanaam c'est bien aiguisé, maanaam ndax bopp bi da nga ko aiguisé ba telle sorte bu laalee loxo rek day dagg? Kooku mën ko: waaw, da nga ko bëgg xool. Aba Bishr mun ko: waaw, jox ma ko. Kooku jël épée am jox ko Aba Bishr. Ba mu ko joxee Aba Bishr, Aba Bishr dagg boppam. Keneen ki bu mu gisee acte bi daw, au lieu muy daw dem Makka, déet, dafa daw dem Médine. Bu mu dawee dem Médine, mu ñëw ci Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: Aba Bishr rey na kenn ci ku nu yónni woon ngir mu jëlee ko fi yóbbu ko Makka, rey na ko. Man maa des, ma ñëw fi balaa mooy rey. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam toog rek ba yàgg rek mu seen Aba Bishr di ñëw. Aba Bishr moom Bishr ñëw ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu ñëwee, lan la wax Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam? Déggu leen ko. Bu mu ñëwee, ndax lu mu doon dawee, dafa dawee ak tànkam ba egg Médine. Yenent moom kii keneen ki ku rëcc ki, yenent mun kii daal dafa am lu mu gis lu ko ëpp doole. Bu mu ñëwee, Aba Bishr ñëw. Aba Bishr lan la wax yenent bi? Mu ne ko: yow Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, yow respecté nga engagement, sa engagement, respecté nga sa engagement bu nga jëloon, ndax da nga ma bàyyi nga ma ànd na ak ñoom, wante man maa def lu ma def. Léegi Yàlla moomu may ndam ci yéeféer bi, rey naa ko. Léegi yenent mun ko: wante mënuma la garde fi, demal sa yoon, yow yaa xam, demal sa yoon, moom mënuma la garde fi. E kooku Aba Bishr dem. Bu mu demee, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni kii ragal naa mu créer benn guerre bu nga xam ne Dana tax waa Quraysh ñu delluwaat ci yenn clause yi. Kon yenent bi dafa doon, ndax amoon na lu bari lu mu xamoon, lu nga xam ne Yàlla xamal na ko te ñeneen ñi mënuñu ko comprendre. Aba Bishr génni jóge Médine dem yoonam. Bu mu demee ci àll bi, mu camp ci benn bërëb bu nga xam ne xam na ni toujours foofu caravane Quraysh yi foofu lu ñuy jaar. Waa Quraysh yëg nañ ni Aba Bishr daw na léegi, te ñoom xam na ni yenent bi sallallahu alayhi wasallam def na rulam, ndax yónnee na ko, léegi moom mooy rëcc. Aba Bishr dem camp ci benn ci yoon bu nga xam ne caravane yi foofu lu ñuy jaar, caravane Quraysh. Bis bu nekk bu caravane ñëwee, mu attaqué caravane bi, nangu alal seen alal, wala nangu ci lu ko neex caravane ba pare mu bàyyi leen. Lii nekk na lu nga xam ni lu doon sonnal waa Quraysh, ndax signé nan jàmm ak yenent bi, yeneen saxaaba yi duñu génni, duñu leen attaqué, wante am na ku nga xam ne moom mooy Aba Bishr, ku daw daw na, mu ngi leen di attaqué. Entre temps am yenn saxaaba yu daw, ku mel na Aba Jandal, Yàlla yombal ko mu mujj daw Makka, rëcc moom ak yenn saxaaba yi. Xam nañ bu ñu demee Médine, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen di delloo Makka, ñu dem directement ci Aba Bishr, ñu nekk ak moom, ndax amoon nañ fu nu benn xeer foofu lu ñu doon laqatu. Ñu constitué seen benn armée, bis bu nekk ñuy attaqué caravane yi. Caravane Quraysh bu romb ñu attaqué ko, nangu lu ci nekkoon ci alal, bàyyi la ñu dem. Am yeneen nit sax ñi nga xam ne doonte ni ñoo ngi woon ci yeneen tribu, meloon tribu Benu Xifaar, Benu Aslama ak Juhayna yi, ay tribu yu nekkoon ci arab addu kalper lu ñu xamoon. Ñooñu tamit ñëw fekk leen, nekk ak ñoom, di leen dimbali ci tâche bi. Bokk na ci ñooñu ni moom dem na ba mën a réunir 300 soldats, moom Aba Bishr, 300 soldats. Bis bu nekk ñu intercepté caravane Quraysh. Donc Quraysh nekk ci problème, ndax yëpp lu nga xam ne ci li mu yaakaaroon ci la doon am lu mu doon lekk ak lu mu doon naan, lu mu doon solo ak lu nga xam ne ci la doon am alal, mënatu ko am, ndax armée 300 personnes ñu nekk ci yoon yi di def addu kalpe. Ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom tamit respecté na pactam ndax dugg ci. Kon loolu nekkoon na tamit lu rëy ci ñoom, nekkoon na lu leen sonal ñoom waa Quraysh, ndax razzia yi nekkoon na lu leen affaiblir financièrement. Donc lii sonal leen ñoom waa Quraysh ba benn bés ñu yónni benn bataaxal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko ñoo ngi lay wax ni am na benn clause bu nga xam ne boo doon wax ni bépp jullit bu jóge Médine bu ñëwee, bépp jullit bu jóge Makka bu ñëwee ci ñeen na ngeen ko dolla. Clause boobu ñun dindi na ko, bépp jullit bu ñëw rek jàppaleen ko. Boole na ci ñetti 300 yi daal, na nga woo Aba Bishr, nga yedd ko, nga jàpp ko foofu moom ak Abu Jandal. Léegi daal moom jàppaleen, bépp nit bu jóge fi daanu ko ñëwaat. Kon yeneen waa Médine yon waa Quraysh yónnee na bataaxal pour wax yeneen sallallahu alayhi wasallam léegi na nga jàpp Aba Bishr ak Aba Jandal, na nekk ak yow, ndax ñun sonn nan ba pare. Clause boobu amatul validité, dindi nañ ko, abrogé nañ ko. Kon lii nekkoon na tamit mbir bu nga xam ne saxaaba yi mun nañ ko woon comprendre, ndax lu nekkoon ci futur la, te yenent bi am na lu nga xam ne lu mu doon gis, saxaaba yi mënuñ ko woon gis. Loolu moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam woo Aba Bishr ak Aba Jandal ak ñenn saxaaba yi, mun leen na ngeen ñëwaat Médine, léegi problème bi réglé na. Wante mu ni yeneen tribu yu doon dafa addu kalpe, ñoom tamit nan arrêté, dellu, ñëpp dem seen yoon, jàmm ñëwaat, caravane yi di continuer. Wante bokkan na ci tamit ni Aba Bishr Yàlla dogal ci razzia yu nu doon def, ñu amoon na ci gaañ bu gaañu noon ko, gaañ bu nga xam ne ba de tel sorte foofu la jaar faatu. Kon ñoo ngi wax sax ni lettre bi dafa ñëw fekk ni moom presque ni génnee na àdduna, maanaam mu ngi woon ci sakaraat saa yu instant bu mu doon jàng lettre bi. Bu mu dee, saxaaba yi foofu luñ ko suule, julli ko foofu ba pare, ñenn saa mujj dellu ci dellu Médine ci wetu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu gis ni kon sulh Hudaybiya, clause yi, donte ni saxaaba yi ci gën a bari ñoom meroon nañ, wante à la fin gis nañ ci ndam bu baax, ndax am nañ ci 10 ans de paix ba pare. Clause bu leen doon sonal dindi nañ ko ba pare, amul benn jullit buy bàyyi diinam ngir diin dem ci diine yéefar yi.
Kon fii li ñuy yamale sunu dars. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yëpp lu nga xam ne wax nañ ko fii bu baax, mu ngi jóge ci borom bi subhaanahu wa taala. Yëpp lu nga xam ne yàq nañ ko fii, mu ngi jóge ci man ak cheytaan. Yal nañ jégal suñu bakkaat. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.